Chiko, muko chiko, yone mene muko chiko.
Basico on the beat.
Muko chiko, muko chiko, yone mene muko chiko. Muko chiko, muko chiko, muko chiko, yone mene muko chiko. Loo teg muko chiko.
Bienvenue à marché Grand Thiès. Yegg si leen, dal leen ak jàmm ci alimentation Sant Yàlla. Ah, alimentation Sant Yàlla, fan la féetee? Mooy fële ci marché Grand Thiès, jàkkaarloo Thiam et Frère. Kan mooy gérant bi? Koo xamante ne mooy Daouda Sène, taalibe Sëñ Babacar Sy. Daouda Sène, taalibe borom kaar gi. Kooku mooy Daouda Sène, doomi Job. Daouda Sène, doomi Sange. Daouda Sène, ah, ma ne leen kooku mooy dimbali waa Jobaas. Nee naa leen alimentation Sant Yàlla, fépp fu waay mënti jógee, yaa xam nga jóge Thiès wala nga bàyyee ko ba Jobaas, boo ñëwee sa poos nu mu mënti toll rek, boo ñëwee dañ lay daal di satisfaire. Ah, ma ne leen alimentation Sant Yàlla, lépp lu waay di wër ci wàllu alimentation, boo fa demee, nee naa la danga fay fekk. Yaa xam ak sa poos nu mu mënti toll, boo demee kii di gérant bi da lay daal di satisfaire ba sa xol daal di feex. Ah, ma ne leen, est-ce que seen xol yaa ngi feex ci alimentation Sant Yàlla? Nee naa leen, ah, boobu mooy bitigu waa Jobaas. Waa Jobaas bitig, nee naa leen ku ko mën ak ku koy jéem yemuñu, bokkuñu. Daouda Sène, waa Jobaas kontaan nañ ci yow. Nee naa leen alimentation Sant Yàlla benn boutique la ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar.
Taaru mbind mi, taxawaayu mbind mi, du mandu kenn ci buur bi Yàlla la. Taaru mbind mi, taxawaayu mbind mi, du mandu kenn ci buur bi Yàlla la. Taaru mbind mi, taxawaayu mbind mi, du mandu kenn ci buur bi Yàlla la. Taaru mbind mi, taxawaayu mbind mi, du mandu kenn ci buur bi Yàlla la.
Témoignage yi ñuy wax ci ki nga xamante ne mooy gérant alimentation Sant Yàlla boutique.
Moom man boutique bi fi Grand Thiès, sincèrement, depuis ba ma ko commencé ba tey fi lay jënd, ndax moom dafa jaaykat la daal, parce que booy jaay nit da ngay ubbeeku. Waaw, neex na deret, dëgg Yàlla, bu ñëwee dañ la accueillir, te it li lay jaay man xam naa jaral na ma. Waaw, te gis naa ñu bari ci du fi jënde, dëgg Yàlla. Moo tax daal man daal wax dëgg Yàlla xam naa ne apprécié naa ko, te njëgam yëpp macha Allah.
Daouda xamante wu ma ak moom fii, xëy na Yàlla dafa dogal suñu xamante fii, waaye bi ma ko xamee yàgg na. Boobu man jën laa doon jaay ci biir mbaar mi, may romb palaasam di ko nuyu di dem. Yàlla dogal ma ne ci jën yi ba yàgg nekkatuma ci, ma ñëw di jaay ndékki fii ci marché bi. Yàlla boole ma ak moom jaay. Waaw, mu yaatal ma ci palaasam. Bu ma ñëwee di foo ak moom, yem ma sax ci jënd ak njaay. Su ma ñëwee ci palaasam dama koy tooñ wax loo ko, mooy bu ñëwee sama palaas daf may tooñ wax loo ko. Loolu yëpp ci yaatal gi ma yaatal moo tax ma ñime ko, ubbi gi ma ubbil boppam moo tax ma ñime ko. Ci lépp loolu yëpp ci njënd ak njaay mi la, waaye seq nañ loo xam muy kaf geeg ree gi, booy seet sax moo dàq njënd meeg njaay. Mu doon nit ku baax, ku yaatu, ku laabiir. Waaw, su ma ñëwee fii, su ma ñëwee ni ko lii lu muy jar, mu ni ma lii, mu jaay ma, ma yëkkati li ma ko am, li ma am bu dee valeur 100 000, ma yëkkati 50 000 jox ko, dem sama yoon. Lu ma neex laa koy fayee, te du ci mer, du ma wax dara. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla nag palaasam bi Yàlla na dem a dem a dem ba lu ci sut njortam rek mu am ci lu ko ëpp. Yàlla bàyyi ko ak njabootam ak soxnaam ak ñoom.
Di wax dëgg Yàlla, jàmm rek laa ko xamee. Wax dëgg Yàlla, liggéeykat la te jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla, te nitu jàmm la. Wax dëgg Yàlla, mosuñu koo xamee ak benn problème. Waaw, jàmm rek laa mos a sekk moom. Ñu bari fii, wax dëgg Yàlla, jàmm rek, wax dëgg Yàlla, jàmm. Musuma gis moom muy xuloo wala muy def dara du xam ne lii mooy loolu. Waaw, jàmm rek ak gëm boppam ak liggéey, liggéeykat la. Waaw, loolu rek daal, loolu la moom laa xam si moom. Dëgg Yàlla, yàgg nañ ci marché bi, waaye wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, marché bi mi ngi nii, ñu fi nekk ñëpp, wax dëgg Yàlla, dañuy daan suñu doole. Waaw, te jàmm rek la ñu sekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kafre moo fi nekk, jàmm ak salaam, koo gis def ko sa bopp. Waaw, Daouda moom, wax dëgg Yàlla, moom nitu nit ñi la. Waaw, moom nitu nit ñi la, moom xeebul kenn. Wax dëgg Yàlla, ku mu gis def na la boppam, ay kafre, macha Allah. Waaw, nitu nit ñi te baax na. Waaw, alalam du ko boole kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, jàmm rek laa ko xamee. Waaw, loolu rek laa amoon lu may wax ci Daouda, macha Allah daal, yàlla na jëm kanam.
Asalaamaaleykum yéen waa Thiès, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal ni leen nag boutique bii ñu nekk tey sunu boutique la. Waaw, bu ma nee sunu boutique la, ñun ñëpp dañ ci gis sunu bopp, ndax kii fi nekk nii di Daouda, ba muy ñëw ci marché bi daanaka saagam rek la yore quoi.
Ñu ànd ak moom di jóg ko daanu, di ànd ak moom di jóg ko daanu, di ànd ak moom di jóg ko daanu ba tey fi mu ëgsi. Ñuy ñaan Yàlla nag mu gën a jëm ci kanam, dem ba nga xam bi bon supermarché sax lay am daal, ndax xolam joxe na ko, yaatoom joxe na ko, disponibilité am it mën na ko quoi. Ndax wax dëgg Yàlla xale la, mais xaarul kenn ci dara. Luy jëmale marché bi kanam lay wax, luy jëmale nit kanam lay wax, te soxorul ci alalam daal. Lu mu am rek bokk na koog waa marché ak i mbokkam, te loolu am nañ ci lu nu leer, ndax ba muy wàcc ci sunu kanam la, ba mu li mu fi nekk lépp ci sunu kanam la. Damaa romb ay boutique yu bari man bi may ñëw pour jënd, mais damaa ñëw dugg si ci bitigam, bu ko amul ma doog a wëri feneen. Bon, te loolu laa xam ci moom quoi. Sama nekkoon ak moom ci biir marché bi aussi, nga xam ne maa ngi moom a fa nekkoon ba muy dem, rakkam la ma fa tegal, mais duma ci ni nit defal mu bañ wala bàyyil mu bañ. Wax dëgg Yàlla dañuy ànd ak moom ci ay bokkam, di ànd ak moom ci sunuy mbokk. Wax dëgg Yàlla mu doon xale boo xam bi sant nañ ko bu baax a baax a baax.
Ci buur bi Yàlla la, taaru mbind mi, taxawaayu mbind mi, du maandu kenn ci buur bi Yàlla la.
Salaamaaleykum waa Diobass Info. Waaw, ñu ngi leen di kontaan ci yéen, di leen mbettel ci seen taxawaay, rafet na trop. Diobass kii nag seen doom la, seen rakk la, seen lépp la, Daouda Sène. Waaw, man nag awma lu dul Diobass. Waaw, kontaan naa ci ñoom bu baax a baax, ndax saa yu ma xëyee, su ma ubbee sama place, ñi may njëkk gis vraiment waa Diobass la ñu. Kon foofu moom kontaan naa ci bu baax a baax, awma seen pay, Yàlla suñu borom rek moo leen fay. Te man damay ànd ak ñoom ba mu sës, ndax ku fi indi dara boo manqué xaw ma, boo matalee xaw ma, en tout cas sa aajo dina faju. Waaw, sa aajo dina faju te njëg gi du seer. Waaw, lépp a ngi fi, lii ndekki ba ca añ ba ca reer, lépp a ngi fi. Waaw, ay lépp façon saabu yi am na fii, meew ak beurre, chocolat, mayonnaise, vermicelle yu baax ak lépp loo xamante ne daal mu ngi dem ci biir, mu ngi fi. Waaw, Yàlla dogal na loolu ci ñun. Daouda Sène, waaw, day def en gros, day def détail, waaw, day def demi gros tamit, lépp mu ngi fi. Waaw, boo buggee en gros dañ la jaay, boo buggee détail dañ la jaay, boo buggee lépp loo bëgg, xeebuñ dara nag, ndax kenn ku ne la sa doole yem. Kii day indi fanweer, kii indi 10,000. Moo tax dañuy obligé fu mu toll ni ñu yemale ñëpp, ndax jamono moo toll foofu. Waaw, dafa métti métti boo xamante ne surtout lekk gi, seeraay gi jaaxal na ñëpp. Man damay discuter client sax mu yaakaar ne man affaire bi ci ñun la, mais nu mu leen di méttee li raw loolu la may méttee man, ndax nee naa leen saaku ceeb bu jaroon fu mu toll nii 4000 francs sama avantage la man, ndax ñëpp ay ñeme dund dund bu neex. Waaye bu seeree doo ñeme dund bu neex, da ngay ndax li ngay calcul diwlin ak ceeb nga yor 25 000 mu yem ca, doo mën a dem soble, doo mën a def pomme de terre. Kon loolu xam nga dund boobu moom dund dund nii la rek, waaye dund bu neexul. Waaye moom naqari na ma torop, manuma ci dara nag, ndax saaku boo demee ba yow di dàq ci saaku ay 50 dërëm, sës nga, mënatoo dara, ba ci omo, ba ci soble, ba ci lépp. Waaw, ba ci diwlin yi, ba ci meew, ay 150, 150. Kon xam nga ne loolu gënalu la, waaw.
Waaw, ñi la xamul, ñoo xamante ne bëgg nañ xam kan mooy Daouda Sène, ñoom fan lañ lay fekk yow?
Waaw, dañ may fekk ci marché Grand Thiès, en face Thiam et Frères, cantine Sopp Seydina Mouhamed. Waaw, doomu Jabaas. Numéro bi 77 275 30 83. Waaw, 77 275 30 83.